Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal halimul hakim. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bii di Talabul Hilmi Asrar. Di wax ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi. Su ko defee tey dañu leen a bëgg jàngal kaaraange goo xamante ni kaaraange gu amaam doole la. Ñi nga xamante ne dañuy jékki-jékki xool nit rek neexu leen, ñu di ko yàq wala ñu di ko liggéey wala ñu di ko def nekk su dul noonu, nan def attention bu baax. Nit kenn du jékki-jékki rek dugg ci moom. Bii nag képp koo xamante ni bëgg ngaa am kaaraange gu wér ba képp ku la laal dootu ko defati. Ndax bii mooy kaani gi nga xamante ne mooy kaani gu weex googu rek, kaani gi weex lool mooy gii nii. Am na dañ ci bind benn téere ba boo xamante ni suñ paree dañuy xar kaani bi dugal ci téere bi, ëw ko téere takk ko. Képp koo xamante ni fexe na ba am ci téere bii nii, képp ku la liggéey ak ku mën di doon fu mu toll, yaramam bi day tàng jër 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 jër, day tàng bay saxaar te du gis dara lu ko mën a faj, dara loo xam ne mën na ko faj ba pare tamit da koy tegaale feebar. Yaram bi dina tàng, dina tàng lool, fu mu toll rek yaram bi day tàng, tàngoor yaram moo koy sonal ak yaram wi metti ba pare ànd ak feebar. Lenn rek moo ko mën a dindi, moom mu dindi liggéey ba mu defoon ci yow, way laa mu ñëwaat ci yow jéggalu la ñaar yi. Kon moo tax nit ki dana def kaaraange goo xamante ni kenn du ko laal, nga laal ko rek wuy ji àllaaxira te doo ko xam. Moo tax bii téere bi leen bëgg a lem ba mu jekk, su ko defee ñu def ko ci biir kaani gi, kol ko ba mu dëgër, wax leen naa la leen koy ëwee. Su ko defee daal képp koo xam ne bëgg nga kaaraange total, kaaraange nga xam ne ku la laal yaram bi di fu mu toll yaram wi day tàng, yaram wi di metti te day dëkk feebar du wér. Ni yaram wi di tàng day tàng ba saxaar ba day dëkk feebar du wér. Xaar ñu xaar ko de dugalal leen ci téere bi wan leen ni ñu koy defaree incha allah. Xaar ñu xaar ko. Gis ngeen ni ngeen koy def, fii lañuy dugal téere bi. Xaaral, gis ngeen, waaw, lem nañ ko pare, lem nañ ko pare. Gis ngeen fii ngeen koy dugal. Boo ko dugalee fii, fii ngay dugal téere bi. Am na sax kaan yu ëpp yi, mën ngaa wut kaan bu ëpp bi bu la neexee. Léegi nii nga koy def, boo ko defee nii, xam nga dugg na ci biir, nga def nii. Nit moom wóorul di laal. Jékki-jékki gis nit nii rek neexu la nga ne dangay jëm ci moom dara, loolu moom ku koy def ku ne boobu nga bàyyi ko, ndax loolu wóorut. Kan gi dafa weex ba nga xam ne allahu akbar. Waaw, nii ngay def.
Léegi ñu ngi koy def, nga dem ñu ëwal la ko, nga teg ko téeram digg. Bu soobee Yàlla, lii boo ko defee, képp koo xamante ni Yàlla dogal na mu liggéey la, dootu ko defati. Nii rek la, nga dem ñu ëwal la ko, nga teg ko téeram digg. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.